Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, dellusiwaat nañ fas yéene amal sunu fàttali yi nuy amal ci talaata ju jotaan ci groupe bi di Sàkku Xam-Xam. Xam ngeen ne talaata ñu ngi daan jël téere bi ñuy wax Xisnul Muslim, fàttali ci benn zikkar. Sun Borom dogal na nag ñu ngi war a tàmbalee ci adkaaru sabaaxi wal masaa, maanaam zikkar yi ñuy def ci suba ak ci ngoon. Waaye lu jiitu nuy dugg foofa, insha Allah, ñu fàttali benn fàttali boo xam ne mi ngi jëm ci lenn ci ay teggini ñaan, maanaam ñaan sunu Borom tabaraka wa taala dafa am ay teggin. Teggin yooyu nag dañu cee bëgg a jël ab lim bu gàtt, fàttaliwaat ko mbokk yi, ba beneen yoon ñu doog a tàmbalee ci adkaaru sabaaxi wal masaa, insha Allah. Ndax ñaan ci boppam dafa nekk loo xam ne ak jaamu Yàlla la. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Nee na adduaau huwa al ibaada. Nee na ñaan ak jaamu Yàlla la. Borom bi tabaraka wa taala nag day bëgg lool ñu di ko ñaan, ñun ñii di ay jaamam. Saa su nekk mu ñuy xemmem loo moom sunu Borom tabaraka wa taala ngir bëgg ñu ñaan ko. Moom sunu Borom sax dem na ba ku ko ñaanul sax mu mere la. Loolu mooy ko tabe lool ci jaamam ñi, ku ko ci ñaanul sax mu mere la. Ñaan googi nag dafa am ay teggin yoo xam ne da ko làmboo. Jaam bi ñaan ci boppam war a sàmmonteeg loolu. Te teggin yooyu bokk na ci liy tax ak ñaanam nangu. Danaa ci lim lu néew nag, insha Allah. Mën nañoo yem ci benn fàttali gi, beneen yoon it mën nañ koo mottali, waaye tey ñu jël ci ab lim bu néew, insha Allahu taala. Ba ci njëkk ci teggini ñaan mooy kii di ñaan na nekk koo xam ni kuy wéetal sunu Borom tabaraka wa taala la, wéetal ko ci jëmmi boppam moom sunu Borom tabaraka wa taala, wéetal Yàlla ci bind gi mu nu bind ak ci doon gi mu doon sunu Borom tabaraka wa taala, wéetal Yàlla ci ay turam ak i melokaanam. Maanaam na kennal sunu Borom tabaraka wa taala. Xolam na ci dàq lépp loo xam ne luy niroog shirk la, luy niroog bokkaale, te saxal fa ak wéetal sunu Borom tabaraka wa taala. Loolu mooy teggin bi njëkk ci kuy ñaan sunu Borom tabaraka wa taala. Te it charte la ci boppam sunu Borom tabaraka wa taala nangul ko ak ñaanam. Xam ngeen sunu Borom tabaraka wa taala nee na: wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daaci ida daan falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshuduun. Yàlla dafa wax Rasulullah ni ko: sama jaam ñi, bu ñu la laajee anama man Yàlla seen Borom, na nga leen xamal ni man seen Borom ku leen jege laa lool, teyit damay nangu ñaanuk aji ñaan ji. Maanaam képp ku ma ñaan danaa nangu ak ñaanam, waaye nag bi charte, waaye nag à condition que nanu ma jaamu man seen Borom te sellal njaam gi man képp nag, buñ ci xajal keneen. Teyit nañu ma gëm gëmin goo xam ne man rekk lañuy gëm-gëm googa, duñ ko gëmee keneen. Su boobaa day seeni mbir baax, seeni mbir yéwén, ma nangu leen seeni ñaan. Kon teggin gi njëkk ci ki ñaan mooy na wéetal sunu Borom tabaraka wa taala, Fas yéene dàq ci xolam lépp loo xam ni day nuroog bokkaale ak sunu borom. Ñaareel ba ca teggin ya mooy nga sellal ñaan gi ci boppam ngir sunu borom tabaraka wa taala dong. Al ixlaasu lillahi taala fi duaa. Maanaam ñaan gi ngay ñaan sunu borom na nekk looy sellal ngir sunu borom képp nag. Bul ci boole kenn, bul ci rax kenn, bul ci boole kenn, bul ci rax kenn. Teyit bu dara tax ngay ñaan ku dul sunu borom tabaraka wa taala. Ndax kat ñaan ci boppam ak jaamu Yàlla la. Te jaamu Yàlla pour mu nangu faw mu ànd ak ixlaas, faw mu ànd ak sellal, maanaam faw mu ànd ak sellal. Kon yow jaamu gi ngay jaamu sunu borom tabaraka wa taala, bul ci jox benn cër bu ko ci jox mbindeef. Maanaam jaamu gi ni jaamu sunu borom ak ñaan gi nu koy ñaan, buñ ci jagleel kenn ab cër, lépp nañ ko sellal ngir sunu borom tabaraka wa taala. Yàlla sunu borom nee na: wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisiina lahu diina xunafaa. Yàlla nee na: man de digaluma leen dara lu dul nu jaamu sunu borom tabaraka wa taala te sellal njaam gi ngir sunu borom tabaraka wa taala dong, buñ ci xajal kenn. Loolu charte la ci jaamu Yàlla yépp ngir jaamu Yàlla ga nangu. Kon bépp jaamu Yàlla gu nit di def, jël benn cër jagleel ko ci mbindeef, jaamu Yàlla googe andut ak sellal ngir Yàlla, kon jaamu Yàlla ga du nangu. Ñetteel ba mooy kii di ñaan na ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci ay turam yi nga xam ne ay tur yu rafet lañ lool te sunu borom jagoo ko. Yàlla nee na: walillahi al asmaau alxusna fad'uuhu biha wa daru alladina yulxiduuna fi asmaihi. Yàlla nee na, Yàlla seen borom day am na ay tur yu rafet lool, na ngeen ko ci ñaanee nag. Maanaam bu ngeen koy ñaan, na ngeen ko ñaanee ci turam yi, na ngeen jël wasila ci turam yi, te na ngeen bàyyi nag lépp loo xam ne day jalgati tur yi, maanaam du ci boole keneen wala di ko wutal weneen tur wudul tur wii nii. Kon day yow mii di ñaan sunu borom, li nga ciy dégg mooy bul ñaanate sunu borom mukk naan ci darajey diw wala ci barkeb diw wala ci màggug diw. Déedéet, bàyyil loolu yépp. Loolu mooy yulxiduuna fi asmaihi. Bàyyil ci barkeb diw, bàyyil ci darajey diw, bàyyil ci jaahi diw, waaye neel maa ngi ñaan sunu borom mu yërëm ma ci yërmandeem ju yaatu ja, wala maa ngi ñaan Yàlla mu jéggal ma, ndax kat moom mooy jéggale kat bu mag ba. Maa ngi ñaan Yàlla mu may ma wërsëg, ndax kat moom mooy wërsëgalaa kon ba. Waaye bul wax mukk ni yaa ngi ñaan Yàlla ci darajey diw. Déedéet, bul ko wax mukk, ndax ñépp ay bindeef lañ. Kenn ku ci nekk dafa soxlaal sunu borom tabaraka wa taala. Dëgg la nag ni nit ñi ci seen bopp nag am nañ ay daraja yu rawante, ndax Yàlla moo ne yarfaillahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Am na ñoo xam ne ñoo rawante ci biir nit ñi ci ay daraja, waaye nag sunu borom ci boppam xam na loolu, waaye moo àddul boppam ni bàyyi leen fi ñépp, te bu ngeen may ñaan na ngeen ñaane ci sama tur yi. Loolu borom bee ko wax, nee na bàyyi leen fi lépp ak ñépp te ñaanee ci sama tur yii nga xam ne tur yi rafet lañ lool, te mboolem leneen lu dul samay tur wala ñu di ko jalgati wala ñu di ko yàq, bu leen ma ca woo mukk te bu leen ko boole ci seeni ñaan. Kon loolu lu borom bi tabaraka wa taala wax la ci alquranul karim. Léegoo-léeg nit laaj ne la waaw, ndax ñaan ba noppi ne la ci daraje yonent bi des na ko wax? Bu boobaa tontu la mooy déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta ñaan sunu borom tabaraka wa taala ba noppi ne ko ci sama daraja man. Saxaaba yi ci seen bopp mësuñoo ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ba noppi ne ko ci daraje Rasulullah, déedéet, wala ci jaahi Rasulullah, mësuñu ko wax, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësu leen ko jàngal. Te moom buy ñaan wasilam yépp mooy sunu borom tabaraka wa taala ak ay turam yu rafet. Loolu la digal saxaaba yi, digal ko mboolem képp koo xam ne ku gëm Yàlla la subhaanahu wa taala. Kon dey ñaan Yàlla ci barkeb diw wala ci darajey diw wala ci jaahi diw, sunu borom tabaraka wa taala tere na ko, Rasulullahi tere na ko, Te it bokkul ci teggi ne ñaan nit ki di ñaan sunu borom du ca boole keneen. Loolu mooy ñetteel ba. Ñeenteel ba mooy yow mii di ñaan, bala nga tàmbali sag ñaan, na nga tagg Yàlla sunu borom, na nga ko tagg, na nga tagg Yàlla, màggal sunu borom tabaraka wa taala. Bu noppee nag doo ko tàmbali sag ñaan. Danaa dikk, am na lu dox ci diggante bi, waaye danañ ci dikk ndax ci teggine la bokk. Benn xadiis a ngoog boo xam ne Tirmisi moo ko soloo, ñu jëlee ko ci Fadala Ibnu Ubayd, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Fadala mii def ni ñun de nekkoon nañ ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toogoon ci moom. Nee na benn waay daal di ñëw toog, dafa dugg fi nekk, masalan ci jàkk ji lañu nekk, waa ji ñëw dugg daal di julli. Bi mu duggee julli ba noppi, daal di yëkkati ay loxoom ni allahumma agfir li warhamni. Dafa julli rek yëkkati loxoom ne ko Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, Yàlla, Yàlla nag ma yërëm. Fadala mu ni ba ko waa ji waxee rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ajilta ayyuhal musalli, ah yow mii di ñaan, gaaw nga, gaawantu nga, yàkkamte nga. Ci la ko yonent bi waxee ni ko soo julletee ba noppi, na nga toog sant sunu borom tabaraka wa taala, màggal sunu borom tabaraka wa taala. Boo sante Yàlla ba noppi, na nga julli ci man yonent bi sallallahu, na nga julli ci man yonent bi Muhammad. Soo noppee nag nga door a ñaan Yàlla sunu borom li nga bëgg. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon bokk na ci teggi ne kiy ñaan, bala ngaa tàmbali nga tagg sunu borom tabaraka wa taala, nga sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ba noppi julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci beneen xadis, nee na képp koo xam ne yaa ngi ñaan, na nga tàmbalee, daf ni ida salla ahadukum falyabda bi taxmidillahi wathanaai alayhi thumma liyusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallama thumma liyadcu baadu bima shaa. Nee na képp koo xam ne yaa ngi ñaanati, na nga tàmbalee sant sunu borom tabaraka wa taala, boo noppee nga tagg Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, julli ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Boo noppee nag nga ñaan loo bëgg nag, mën nga ko ñaan su boobaa. Beneen xadis ci Fadala mi nee na benn bés am na waaju masa julli ba noppi, bi mu jullee daa di sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bi mu sant Yàlla julli ci yonent bi, yonent bi daat ni ko ayyuhal musalli ud'u tujab. Nee na ko yow mii di bëgg a ñaan dey, fi mu ne nii nag mën ngaa ñaan, sunu borom dana la nangul. Kon ba mu sant Yàlla julli ci yonent bi, yonent bi ne na ko kon nag léegi ñaanal, soo ñaanee Yàlla nangul la. Kon bokk na ci teggini ñaan mooy nga sant sunu borom bala ngaa tàmbali, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa yonent bi ne na boo ñaanee sunu borom, sunu borom dana la nangul. Kon juróomeel ba mooy julli ci yonent bi. Kon mooy ginnaaw ba nga tagge Yàlla, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy juróomeel ba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci xadis boo xam ne Tabaraani moo ko soloo, nee na bépp ñaan bu nit ñaan ba noppi, sun borom da koy wutal kiiraay, maanaam da koy wutal barrage digganteem ak sun borom ba keroog ñuy julli ci yonent bi. Maanaam ñaan gu amul julli ci yonent bi, borom bi da koy wutal barrage digganteem ak borom bi. Kon booy ñaan na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi doo ko ñaan. Su boobaa nag barrage bi dafay dañ, kon ñaan gi day dem direct ci sunu borom tabaraka wa taala. Loolu mooy juróomeel bi. Juróom-benneel ba mooy yow mii di ñaan na nga jublu penku. Loolu de bokk na ci teggin yi, teyit bokk na ci charte yi tax sunu borom tabaraka wa taala nangul la sag ñaan. Yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Muslim moo ko soloo, Omar ibn al-Xataab di ko nettali, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na day xare Badar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xool yéefar yi nu bari lool ba mat 1000. Mu xool ay saabaam, saaba yi doon 309 nit, 309 personnes. Yonent bi nag am ci jaaxle, Mu daal di wëlbatiku jublu penku. Omar moo wax mu ne yonent bi wëlbatiku jublu penku, yëkkati ay loxoom di woo borom bi tabaraka wa taala ni ko: Yàlla, Yàlla, Yàlla nag ma jox lag ma digoon, Yàlla jox ma lag ma digoon, Yàlla dimbali ma sama mbooloo mi ca ma saxaaba yi day, boo seetaane ba ñu alak leen day, kon ci suuf jullit dootu fi desati. Di ñaan sunu borom, di ñaan sunu borom, di ñaan sunu borom, lépp mi ngi jublu penku ba kaalaam nga wadd. Xadis la bu gudd. Kon li mu tekki mooy jublu penku ci boppam ak yëkkati say loxo ci teggi ni ñaan ci la bokk, te it ci charte yi tax sunu borom nangul la ci la bokk. Moo tax Nawawi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi mu sharaa xadis bi daf ni lii day bokk na ci liy tax lii wane ni sopp nañ lool, bëgg lool kii ñaan jublu penku ba noppi yëkkati ay loxoom. Loolu mooy juróom-benneel bi. Juróom-ñaareel bi nag, te ci laay yem ba beneen yoon incha allah. Juróom-ñaareel bi mooy yow mii di ñaan, na nga yëkkati say loxo booy ñaan sunu borom tabaraka wa taala. Ci xadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko solo, ñu jëlee ko ci Salmaan, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de wax na mu ni: Yàlla seen borom day màgg na, kawe na te barkel na lool. Nee na Yàlla seen borom day ku baax la, ku tedd la. Sunu borom day dana am kersa lool ci jaamam bi su yëkkate ay loxoom ba delloo ko te sunu borom du ko may dara. Maanaam jaam bi yëkkate ay loxoom ñaan ba wàccee, nee na sunu borom day am na kersa jaam ba wàcce ay loxoom te defu ci dara. Kon loolu mooy tekk kiy ñaan bu yëkkate ay loxoom bala mu ko wàccee, faw sunu borom tegal ko ci dara, faw sunu borom jox ko dara ci ñaan gi. Moo xam lépp la koy jox wala mu jox ko ci dara, waaye faw borom bi tabaraka wa taala du ko neenal, dana ko tegal dara ci ñaan gi. Kon yëkkati ay loxo ci boppam bokk na ci teggini ñaan, te it charte la ci sunu borom tabaraka wa taala nangul la. Waaye nag ak leeral, ñu bëree bëri ci nit ñi tey bu ñu ñaan dañuy yëkkati seen loxo, waaye da ngay dégg bu ñu ñaanal néew bi ñu ne nañ leen ñaanal néew bi, ñu bari këpp seeni loxo di ñaan. Loolu nag moom bokkul ci teggini ñaan, te loolu moom kenn xamu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, kenn xamu ko ci ay saxaabaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci xadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko soloo, ñu jële ko ci Malik Ibnu Yasaar, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis, nee na: ida sa'altum Allaha fas'aluuhu bi butuni akuffikum wala tas'aluuhu bi zuhuriha. Nee na yonent bi moo wax ni bu ngeen di ñaan Yàlla seen borom, na ngeen ñaan Yàlla fekk ngeen tàllal seen loxo, seen biir loxo na ngeen ko tàllal, waaye bu leen ko këpp mukk di ñaan seen borom tabaraka wa taala. Kon nag bokkul ci teggin nit ki di ñaan di këpp ay loxoom, te loolu sax du toroxlu mbokki jullit yi. Naka nga mën a ñaanee sun borom di këpp say loxo? Loolu du teggin, du yar, rafetul, jëkkut. Kon booy ñaan sunu borom da ngay tàllal say loxo, maanaam biir loxo bi ngay tàllal sunu borom, mel ne ku yalwaan ni ngay def. Noonu la ñuy ñaanee sunu borom tabaraka wa taala. Ndax boo koy wàccee faw sunu borom tabaraka wa taala def ci dara, ndax borom bi dana am kersa lool nga delloo ko te du ci def dara. Kon loolu ay teggin la ci ñaan. Juróom-ñaar lañ wax, waaye des na lu baree baree bari, du ñàkk ñu yeggale ko incha allahu taala ci beneen yoon. Kon nu yamandi ci loolu ba beneen yoon incha allahu taala. Noo ngi ànd di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, te defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.